Ngeen kii di monsieur le maire Bamba Fall moo ngi nii. Voilà, monsieur le maire, yaa ngi en direct, naka nga gisee?
Fee laay waxee, fële laay waxee, waaw, benn yoon laay wax, waaw.
Di nga wax de bu soobee Yàlla, mais en tout cas bu neexee Yàlla dinañ am li nga xamante ni moom moo di intervention kii di monsieur le maire. Mu ngi noonu daal di sol rek li nga xamante moom moo di xaftaan bi weex, ànd ak, voilà, ànd ak li nga xamante ne moom moo di ay jegeñaaleem. Mu ngi noonu, monsieur le maire Bamba Fall mu ngi noonu di génn si CEM Martin Luther King. Mu ngi noonu di génn si CEM Martin Luther King, donc ngir mën a daal di jubli rek fële nga xamante ni alors moom moo di. Voilà, monsieur le maire Bamba Fall moom ngeen gis noonu.
Waaw, ñoom ñu ngi voté fii ci gannaaw, fii la ñu voté nii ci gannaaw. Pape, expliqué ko.
Voilà, mu ngi noonu di wax ne si ginnaaw la ñu voté.
Ma leen ko mu ñëw waay, s'il vous plaît, ma leen ñu jàll.
Cheikh Bamba. Siyaare nañ la.
Voilà, monsieur Bamba Fall mu ngi noonu génn si CEM Martin Luther King ngir mën a dugg rek si li nga xamante moom moo di école élémentaire bi muy voté. Monsieur le maire Bamba Fall mu ngi noonu di dugg si li nga xamante ni moom moo di si, mu ngi noonu yor carte d'identité am. Bamba Fall mu ngi noonu te carte d'identité am si loxo bi ngir rek mën a dugg si li nga xamante rek moom moo di si école élémentaire bi. Voilà, monsieur Bamba Fall tee na li nga xamante ni moom moo di carte d'identité am. Alors di waaj a dugg si li nga xamante rek moom mooy école Nago Samb bi nga xamante ni donc foofu lay voté jamono ji. Mu nekk loo xamante ni rek pour le moment mooy waaj a dugg si alors si biir école élémentaire bi ñu xaar rek. Alors on vous rappelle nag laataa muy ñëw fi nga xamante rek moom moo di école élémentaire bi di Nago Samb, moom Bamba Fall njëkkee na rek fi nga xam moo di sa CEM bu Martin Luther King bi nga xamante ni moom ak école bi muy voté ñoom ñoo jàkkaarloo en face. Mu ngi sol xaftaan bu weex te tee li nga xam ne moo di carte d'identité am.
Nii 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 nii.
Voilà, mu ngi noonu. Mu ngi noonu, monsieur le maire Bamba Fall. Voilà, monsieur le maire Bamba Fall mu ngi noonu daal di dem wote si birom, mu ngi noonu di tàllal loxom.
Asalaamaaleykum. Na ngeen def? Asalaamaaleykum.
Mu ngi noonu, mu ngi nuyoo ak askan wi.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Voilà, monsieur le maire mu ngi nuyoo ak ñi nga xamante moo fi nekk jamono ji.
Bureau 3 fu mu nekk?
Mu ngi laajte bureau 3, monsieur le maire mu ngi laajte bureau 3. Bureau 3 la war a voté parce que mu ngi naan bureau 3 fu mu nekk. Nag mu ngi daal di saafonte ak ñi nga xamante ñoom ñoo di ay partisans wala ay acteurs politiques yi nga xamante ni fekk na leen fii, moom monsieur le maire Bamba Fall. Alors Bamba Fall nag bureau 3 la war a voté si école Nago Samb bi nga xamante ni donc fii nekk si Gibraltar.
Allez-y, allez-y.
Voilà, mu ngi noonu.
Mu ngi noonu di ñëw.
Noonu monsieur le maire a ngi noonu yor li nga xamante ni moo di pièce d'identité am si loxo bi.
Rang bi fan la? Ani rang bi? Ah.
Voilà, mu ngi noonu di laajte rang bi fu mu nekk. Monsieur le maire mu ngi laajte rang bi fu mu nekk. Voilà, ñu ngi si biir bureau de vote numéro 3 bi nga xamante ni si école élémentaire Nagou Samb bi nga xamante ni kii di Bamba Fall foofu la war a wootee. Donc téye na pièce d'identité am si loxoom, tey laajte rek bureau 3 fu mu nekk ak rang bi fu mu nekk. Donc loolu la ñu gisagum pour le moment fi nga xamante ni moom mooy si bureau de vote numéro 3 bi nga xamante ni kii di Bamba Fall foofu la war a wotee. En tout cas, pour le moment ñu ngi koy xaar si biir salle bi. Ñun nag, ñun ñëpp dugg nañu.
Muy jël.
Saay man may ma fii rek. En tout cas, pour le moment lu ñu mën a gis fii mooy kii di Bamba Fall mu ngi waaj a dugg si, parce que mu ngi si porte bi di waaj a dugg si li nga xamante rek moom moo di si bureau de vote numéro 3. Alors Bamba Fall a ngi noonu dugg si, sol xaftaan bu weex, daay tee li nga xamante ni moom moo di carte d'identité am. Alors Bamba Fall mu ngi noonu tey sol li nga xamante rek moom moo di carte, yoraale li nga xam ne mooy carte d'identité am. Voilà, mu ngi noonu, ñu ngi koy.
Xoolal sëñ bi, nga leene li nekk fee ne.
Donc cette situation qui est là, il va falloir au moins lui permettre de voter et le plus rapidement possible. Non, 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 c'est pas lui qui le représentant. Son problème, c'est quoi?
Voilà, gis ngeen.
Là, déjà, si tu fais ça,
Waaw, mu ngi mel ni am na coow si salle bi parce que mu ngi bëgg a compliqué si salle bi.
Yéen lay wax wula xool leen.
Pour le moment nag, salle bi nga xamante ni foofu la monsieur le maire Bamba Fall di voté, nekk bureau de vote numéro 3, mu ngi am coow pour le moment parce que kii di Bamba Fall dafa dugg si pour voter, mais instant bi moom yombeewul noonu pour le moment, yombeewul noonu pour le moment.
C'est que loolu la quoi, mu nga am jàmm, nga continuer sa yëf. Kii yàggul, ça fait même pas 5 minutes.
Voilà, monsieur le maire Bamba Fall mu ngi noonu, ñu ngi koy vérifier, mais pour le moment salle bi dafa am coow. Pour le moment, bureau de vote bi muy voté dafa am coow pour le moment. Voilà, mu ngi noonu, monsieur le maire mu ngi ginnaaw bi ñu ko vérifié ba noppi, mu ngi noonu taxaw, mu ngi noonu, gaa yaa ngi koy vérifié. Coow li nga xamante ni rek ñu ngi koy gis ci biir li nga xamante rek moom moo di ci bureau de vote numéro 3 bi. Kii di Baat Bamba Fall mu ngi daal, ñu ngi koy vérifié. Voilà, mu ngi noonu di tànn xob yi. Monsieur le maire Bamba Fall yëkkati na ñaari xob, yëkkati na li nga xamante ni moom moo di ñetti xob. Voilà, yëkkatiwaat na li nga xamante moom moo di. Mu ngi noonu, monsieur le maire ngay tànn li nga xamante moom moo di ay xob ngir mën a dem si bañ gàcce bi. Voilà, monsieur le maire mu ngi noonu di dugg si bañ gàcce bi ginnaaw ba mu tànnee li nga xamante ni moom moo di xob, dugg na. Mu ngi noonu, dugg na si bañ gàcce gi ngir mën a daal di jël tànneefam Jël li nga xamante rek moom moo di enveloppe kii bi, enveloppe bi, daal di si dugal rek li nga xamante moom moo di xob bi nga xamante ni moom la fas yéene daal di dugal li nga xamante ni moom moo di si enveloppe bi bu génnee ngir mu mën koo dugal si urne bi. Donc premier vote lay def ko parce que vote bi ñaari vote la. Dafa am buñ bind ville, dafa am buñ bind ville, am boo xamante ni donc municipal lañ ci bind. Donc kon ce qui veut dire que Bamba Fall tey dina voté ñaari yoon comme ni ko Cheikh Ahmed Tidiane Ba defee fële nga xamante rek moom moo di si élémentaire bi nga xamante ni foofu la ñu jigee tout à l'heure. Mu nekk loo xamante ni en tout cas pour le moment coow moo am fii parce que représentant Sénat bi nga xamante ni di ab ndaw bu ñu yabal fii si bureau de vote numéro 3 bi, moom moo doon wax ak ki nga xamante rek moo di monsieur le maire Bamba Fall. Donc Bamba Fall def na vote bu njëkk bi. Vote bu njëkk bi nag si élection municipale bi la. Donc municipal la njëkk a voté. Mu ngi noonu di ko dugal si li nga xamante rek moom moo di si urne bi. Monsieur le maire dugal na ko si li nga xamante ne moom moo di si urne bi. Mu ngi noonu, def na vote bu njëkk bi. Mu ngi noonu, tànn na xob bu njëkk bi, tànnaat ñaari xob, Bokk Gis-Gis ak bu li nga xamante moom moo di bii di coalition bi nga xamante moom moo di Bokk Gis-Gis, coalition Jaami Askan Wi. Tànn na ko, tànn li nga xamante moom moo di Wàllu Sénégal, jël beneen xob bi nga xamante ni alors moom mooy bu Yewwi Askan Wi. Donc ngir mën a dem def li nga xamante ne moom moo di dernier choix bi, daal di jël rek li nga xamante moom moo di enveloppe bi. Alors pour def li nga xamante ne moom moo di ñaareelu vote bi pour ville bu Dakar, alors kii di Bamba Fall moom jël na rek li nga xamante ni moom moo di xob bi tey, daal di jubal rek si li nga xamante moom moo di si mbañ gàcce gi ngir mën a voté laal rek li nga xamante ni pour la ville de Dakar. Voilà, Bamba Fall mu ngi si biir mbañ gàcce gi jamono ji ngir mën a def li nga xamante ne moom moo di choix am si candidat yi nga xam ñoom ñoo nekk si ville bu Dakar, comme ni mu ko defee woon tout à l'heure si li nga xamante ne moom moo di si commune bi. Donc ñu xaar rek ki nga xamante ni jamono ji moom moo di kii di Bamba Fall. Donc mu ngi noonu, voilà, mu ngi noonu di génn si ñaareelu vote bi nag si pour la ville de Dakar, parce que tout à l'heure vote bu njëkk bu mu njëkk a def pour li nga xamante ni donc moom moo di si municipalité bi. Voilà, monsieur le maire Bamba Fall mu ngi noonu di voté waat pour la ville de Dakar. Gis ngeen mu ngi noonu di ko dugal, di reetaan gaa ñaan ko monsieur le maire. Voilà, voté na ba pare, léegi nag day dem si li nga xamante rek moom moo di si accomplir li nga xamante ne moom moo di accomplir li nga xam ne moom moo di mission bi, daal di laax li nga xamante rek moom moo di encre, takkal loxo bi si baaraam bi ngir que mu mën a mottali rek li nga xamante ne moom moo di devoir am, waaye les droits am bi nga xamante ni donc moom la am si wàllu vote. Ba tax na moom monsieur le maire Bamba Fall, gis nañ aussi bi muy dugg si coow li nga xamante ni rek amoon na si biir bureau de vote bi. Ginnaaw nag représentant Sénat bi nekk si vote bureau de vote numéro 3 dafa daal di wax rek nañ ko teg si yoon, su ko defee laataa ñuy may kii di Bamba Fall daal di voté, mu am ñu voté ba pare. Mais loolee mujjul kii parce que gis nañ aussi esprit bi nga xamante ni ñi nekk si biir bureau de vote bi doxal nañ ko bañ mujj koo bàyyi mu daal di doxal rek li nga xamante moom moo di vote bi. Alors léegi dañuy xaar rek mu génn ngir mu mën a janook rek li nga xamante moom moo di taskatu xibaar yi. Voilà, mu ngi noonu. Instant bi nag ba léegi ñu ngi si école Nago Samb, mu nekk école boo xamante ni donc fii si Gibraltar la nekk. Fii la Bamba Fall voté. Gis ngeen image yi si biir bureau de vote bi. Bamba Fall mu ngi génn ngir mën a janook ñi nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xibaar yi jamono ji, ngir mën a wax rek li nga xamante ni moom moo di sentiment am ak satisfaction par rapport ak si.
Buri buri buri, arrière leen, arrière leen.
Léegi lay def déclaration. Ndànk rek gars yi, ndànk rek, ndànk rek.
Foral ko li ci suuf. Waa Dak Médina seen kii wadd na. Merci beaucoup, je vous remercie.
Voilà, c'est bon, ouais. Voilà, monsieur, vos premières impressions. Vos premières impressions.
Je vous remercie. Je rends grâce à Dieu aussi que la journée soit très calme, que les électeurs puissent voter tranquillement et qu'à 18 heures, que les bureaux de vote puissent fermer aussi librement et que la volonté divine surgisse, que le meilleur gagne. J'invite Les Médinoises et les Médinois à éviter la violence. La violence ne sert à rien. La volonté divine est déjà là. Donc, je demande à tout un chacun de garder la sérénité, de permettre à tout un chacun de s'exprimer librement, qu'en fin de journée, qu'on puisse connaître le vainqueur aussi, que tout le monde soit serein. La Médina n'a pas besoin de violence. La Médina a besoin d'une très forte stabilité vu sa position géographique. Donc je remercie tout le monde. Li may tënk ci wolof rek mooy maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant waa Médina, di gërëm waa Médina, ndaxte dugg naa ci centre yi, gis naa ni ñu ma teeroo. Di am yaakaar ni bu ngoonee aussi ñëpp yëg ni am nañu victoire bu sedd guy te lépp ànd ak dal. May ñaawlu violence yi fi jot a am, ndax sagalul Médina, sagalul Sénégal. Yaakaar naa li may ñaan sax mooy njiitu réew mi na xalaat nan la ñuy éviter désormais affaire gros bras, fexe service su état bi muy police ba ci ASP yi ñu def comme Europe wala Amérique rek, ku soxlaati force de l'ordre wala force de sécurité nga dem fay, ñu jox la ay nit ñu encadré la. Mais problème yi am yëpp, force gros bras yeeg ñeneen ñoo koy indi ak nervi yi. Kon maa ngi ñaan li nga xam ne soo ba léegi maa ngi daw violence bi, maa ngi éviter lu bëree bëri, maa ngi dalal sama ay nit, maa ngi leen tëj sax ci ay kër. Kon maa ngi bëgg journée bi continuer noonu bu ñu sentir benn violence. May ñaan tamit yeneen liste yi, ni ma def ba téye samay nit, ne ko ku nekk def téye ay nitam, parce que Médina loolu xaju fi. Bu ngoonee tamit lu Yàlla def ñu xam ne loolu la Yàlla bëgg, ndax boo nekkee ci dëkk gënoo fi juddu, dàqoo fee jàng, Yàlla teral la, yaakaar naa ni yëpp ko dadul jaadu. Kon bu dogalee da nga koy nangoo. Kon nañu nangu dogalu Yàlla lu mënti doon. Médina dal ku gañe keneen ki félicité ko. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.
Waaw, muy noonu, mu nekk déclaration bi nga xamante ni kii di Bamba Fall yëkkati na ko rek si vote bi, waaye aussi di.